Candidat Aly Ngouille Ndiaye wax ci mbirum sécurité dina ko gën a ñoŋal. Aliou Mamadou Dia aussi wax ci mbirum viande foofu nga xam moom mooy ca Daara Jolof. Également ki nga xam ni.
Lay wax
Waaw.
Kii nii ñang mi baara ñang mun ko lay wax nga dëgg. Ñu ne suñu côté saa bu ñu génnee diggante Kër Songo ba Gandigaal noonu. Ñun bu ñuy rëbbi ànd ak suñuy xaj, tubaab yi ñuy àndal ñoom ñi ñuy dajal ay fital la ñuy yor de. Mais tubaab bu jógee France ñëw am autorisation port d'arme, fusil.
Yow mënoo.
Am autorisation de chasse dem rëbbi. Tubaab yow nga yor xaj di dàqante ak ay golo, tubaab ñëw di fital golo muy daanu moom tubaab. Il a parfaitement kii li mu wax ni sax xamu ko sax parce que ñëwul suñu côté Baye Moussa. Gis nga diggante aérodrome Malicounda, Gandigal, Caritas, Ngexoox, Babel, Kër Masayib, Kër Waali, foofu nit mënatu faa bay lu dul ndax golo. Tubaab boo fa dajaa mi nga fital ak ay balam. Gisoo fa benn nit bu ñuul, xanaa ne xam nga ba nit bu ñuul buy ànd ak tubaab. Moi je connais ñoo xamante ni bii am na sam benn xarit boo xam ne du mooy loxo bi Yàllaa ko defal loolu. Da nga gis ay tubaab yuy ñëw jël luye ko uniquement ànd ak moom dugg ci àll bi, àllu Kër Maasukk bi ak Njuufeen wuti taset. Bu ñu ñëw duy seen maal ay lapin ba mu fees. C'est-à-dire dëkk bi yi ñu fi war a wax moo bëri. Duñ ko teguñu ko fenn, fenn la teguwul, fenn, fenn, fenn. Man fenn la teguwul. Man nu ma nit mën a añee xañee man ngànnaayu rëbb bi Te yow sa nattangoo formé ma théorie ak pratique, jox ma diplôme, ma am autorisation dem armerie fay xaalis pour jënd arme, nga signal ma benn kayit rek pour ma dem di rëbbi, nga ni non non, man jënduma pistolet, jënduma la wax.
Arme de chasse.
Billaay bu ñang wax ni mu ko waxee sax xamewu ko ne xalifa foo tasee tubaab mu ngi wékkoo benn fusil di rëbb, foo dajee nit ñu assiette lay yor, assiette.
Ci dàqante kii.
Bu jaan génnee sax du ko mën a rey.
Voilà, justement mu ngi noonu Baye Moussa, li ñu doon wax Aliou Mamadou Dia mu ngi woon daara ci mbirum viande ci ak yu demee noonu, li muy def ba implanté fay entreprise la doon wax. Waaye te ki nga xam moom mooy Mame Boye Diao aussi, li mu doon wax moom mooy mbirum Ousmane Sonko ak Cour suprême aussi. Mu nekk ñetti discours yoo xamante ni yu bokkul lañ ci campagne électorale yi nga xam moom la ñu nekk.
Waaw Khalifa, tey soo ñëwee le cas de Aly Ngouille. Ñu njëkkee ci parce que Diamaguène Sicap Mbao la dem ak département bu Pikine. Foofa yow ci semaine bi ñu génn jàllale nga fa wàllu commissariat boo xam ni dafa amoon ay jafe-jafe entre mairie ba ak population ba, dañoo soxla deuxième commissariat. Ñu war ko ubbi boobaak léegi ubbiwul woon. Kon bu fa taxawee di wax wàllu sécurité, ndax du dafa ñëw ci zone boo xam ni dafa xool la fa gën a nekk seen soxla, mu ko fay yëkkati comme ay discours, jàpp ne mën na koo charmer ñi nga xam ne ñooy askan way yeewoo foofu, mën nañoo njort loolu. Mais nag ñun ñi dëkk banlieue xam nañ ni bu waxee wàllu kaaraange foofu, te moom it mu doon ancien ministre de l'intérieur, maîtriser domaine boobu, am renseignement, yor benn cartographie boo xam ne nii ci wàllu sécurité ci dëkk bi, xëy na fi mu jaar may na ko ko. Su taxawee di ko wax di ko diggee, xëy na am na xam na ni réew mi ñàkk kaaraange mi ngi fi gu mat sëkk, rawatina nag Xalifa jamono ji agression yi ni mu toftaloo tey ni mu baree dafa bari. Loolu nag xëy na lu baax la su ko waxee ci programme am, lu baax la, mais it bu ko diggee lu baax la. Mais lu tax bi mu nekkee ministre de l'intérieur, ban bilan la def ci wàllu kaaraange loo xam ne tey moom mën na wane ni moom buñ ko dénkee côté boobu dina ci kii? Bu dee cas de Aliou Mamadou Dia, loolu dañuy delluwaat, moom moo ci def discours foofa ca côté Jolof.
Daara Jolof.
Ak yu ni mel foofu, kenn ku ne xam na ni sàmm gi dafa faa bëri doole. Loolu da ngay jëli ku mel ni Tahirou Sarr, maam faaw ñuy industrialiser, maam domaine bu nekk lañ fay liggéeyee tey, élevage bi bu fa doxee, ndawal dana fa dox, transformation lu jógee ci wàllu jur gi dana fa dox, muy der bi, peau bi ñu koy importer yu ni dem, créer fa ay industries yoo xam ne dañu ci liggéey, muy benn chaîne nga wëlbatikuwaat, muy meew mi ñuy rat ak yeneen ak yeneen yu ci bari yoo xam ne tey zone boobu nga dem beneen région xool la fa ëpp doole, ñu xool ñu dooleel ko, créer fa industrie boo xam ni dana mën di liggéey loolu, maam dana dem ba maam Khalifa développement. Kon kenn ku ci nekk yaa ngi wax ci wàllu programme. Mame Boye Diao nag alerte la def ci Cour suprême, ci Conseil constitutionnel ak it ci ñi nga xam ne ñooy bëgg a xajamal li nga xam ne mooy processus électoral bi. Waxaale na it ci injustice bi bëgg ci réew mi, nee na moom bu ñëwee da koy dakkal. Parce que dafa wax ba tudd ni liñ teg Diomaye Faye du dëgg du yoon, li ñu teg Ousmane Sonko du dëgg du yoon, ñun bu ñu ñëwee loolu dootu fi am te dana jeex. Kon kenn ku ci nekk yaa ngi mën a discours yi nga xam ne tey yaa ngi jàpp ni ci sa biir programme.
Soo ko waxee, askan wi dinañ la bàyyi xel ba tax ñu voteel la. Mais nag am na ci discours yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yu am sens la, yu am solo la. Mais nag comment, naka nga koy matérialiser, foofu la wax ci.
Voilà, justement, Hadj Mansour, ñetti discours yi, est-ce que rassurant na bu Aly Ngouille Ndiaye di wax mbirum sécurité?